Lii nag lutte avec frappe la. Ñu xool nag ba xam nag Libidor dina yab Serigne Ndiaye wala du ko yab. Instant bii may wax ak yow Kalidou, ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ñu ngi taxaw, ñu war leen a présenté. Gis naa Malick Ngom, gis naa fi ki nga xamante ne moom mooy Sitor. Ndeysaan Malick dafa mel ni moom moo war a arbitré lii di ñaari mbër yi, ñu nekk ñaari mbapatkat. Ndeysaan nekk xale yoo xamante ne làmb dañoo am si ñoom yaakaar. Dieye Production woo ñu fii ci stade Iba Mar Diop. Li nekk première journée am ndeysaan, macha Allah Dieye. Ndeysaan Malick Ngom ndeysaan moo war a arbitré. Ñu ngi xool ñaari xale yi ba xam niin nañ wala niinuñu. Sitor mi ngi xool Libidor, mi ngi xool yaram bi ba xam niin na wala niinul. Sitor am na lu muy wax Libidor, xaw ma nag danaan ko fomp jël wala bul fomp. Ndeysaan moom sama consultant Idi, sama doom, sama xarit Idi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay yaa booy, maa yaa ngi am jàmm. Di la ziar baat yi wax sa wàccuwaay, di nuyu kulum safo mbokk internet yi, di leen ziar ba jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Waaw, tey mama, tey nga ñëw fii jéey woo ñu fi muy grand combat nekk diggante Serigne Ndiaye 2 ak Libidor bu Kayar. Libidor nag Grand Yoff la nekkoon, waaye dafa ñibbi Kayar. Serigne Ndiaye 2 ñu gën ko xam ci Coriace. Boo nee Coriace mbër mbapat yi xam nañ ko, moom mooy Serigne Ndiaye dëkk Ndiaffate, di ñaari xale, di ñaari ndaanaan. Mama, loo si wax?
Te ñoom ñaar dégg naa bëri nañ mbapat. Kii Libidor daan ko deux fois moom Serigne Ndiaye.
Waaw, ñoom ñaar yàgg nañ di laale ba tournoi bi mujjee bokk Kaolack. Jour boobu Libidor bii nii Cheikh Tidiane Niang moo ko génnee, Cheikh Tidiane Niang Boy Faye génne. Jour boobu Serigne Ndiaye moo finalu ak Zambala. Jour boobu Serigne Ndiaye moo finalu ak Zambala mama.
Fas yéene koo ànd ak sama doom, sama xarit. Arbitre mi ngi wax ak ñoom, moom Malick Ngom mi ngi leen naan puus leen. Ndeysaan mi ngi wax ak moom. Serigne Ndiaye toj na nen. Ndeysaan ba léegi arbitre soufflé wul. Mi ngi wax ak ñoom moom Malick, ne leen coup de sifflet bi. Ndeysaan lan la leen wax fii, naan leen coup de sifflet bi?
Waaw, coup de sifflet moo leen boole, moo leen di tàqale. Waaw, amul door si loos. Waaw, bu ma sifflé kenn amatul droit dogal, man maay dogal. Moom la leen di wax fii, ndax sifflet bi mooy tàqale, mooy boole mama.
Ndeysaan sifflet moom moo leen tàqale, moom moo leen di boole. Laaj na leen, laaj na Libidor. Libidor am na avertissement. Libidor loo def? Daa am lu ko sànni. Deux, Serigne Ndiaye benn. Ndeysaan wax na arbitre de touche bi, laaj na Serigne Ndiaye ba xam pare nga, laaj na Libidor ba xam pare na. Arbitre sifflé na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Libidor ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye nekk écurie Fass, Libidor nekk écurie Kayar. Mu nekk ñaari xale yoo xamante ni kenn ku nekk écurie am da leen a daa am si ñoom yaakaar. Ndeysaan ñaari xale yi ñi ngi doxantu di ñëw, ñi fàttali ne mbokk yi ñoom ñaar laale nañ. Ndeysaan yërëm naa leen. Tey Serigne Ndiaye waa Fass dañ koo ëmb, Libidor waa Kayar dañ koo ëmb. Ñaari xale yi ñi ngi leen too ñoom ñaar. Libidor moom moo ñu woon ginnaaw, moom moo féete à gauche. Kii nga xamante ni Serigne Ndiaye nga xamante ni moom moo féete à droite. Ndeysaan ñaari xale yi, ñaari xale yi ndeysaan doxaat nañ ñëw. Nan nga gisee ñaari xale yi?
Waaw, ñaari xale lañ ñoo xam ne ay.
Pour yéen ñi ñu suivre sur www.inforewmi.com. Ndeysaan Dieye Production woo ñu fii ndeysaan ci diggante ki nga xam te moom mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye moom moo ñu woon gannaaw, féete à gauche, kii di Libidor féete à droite. Ndeysaan entraîneur Libidor nee na ma Serigne Ndiaye maa ko yar, ñoo bokkoon écurie, muy écurie Grand Yoff, man ma ñibbi Kayar. Kon nag Serigne Ndiaye ki ngay bëre da laa xam. Serigne Ndiaye cokkaas na, Libidor mbëb na, mais ñoom ñaar lu ñuy daagu nii ci géew bi, ñoom ñaar ñi ngi jaayu. Libidor ak Serigne Ndiaye, ñaari xale yi ñi ngi lay too. Libidor Serigne Ndiaye, Libidor Serigne Ndiaye, Libidor sànni na, Libidor sànni na.
Yi